Am na loo xam te ne sax bu yàggee forcé lay nuru, te man fa dëgg fa Yàlla du ma leen forcé. YouTube am na xaalis, créer sa seen YouTube nga commencé gagner sa xaalis nga bañ, mais YouTube dafa am xaalis te li ngay seetaan ay vidéo, yàppal ni vidéo yooyu ngay seetaan am na nit ñu siy gagner. Ndax yow da nga bëgg jàppee sa life di seetaan ay nit di gagner, wala da nga bëgg ñu lay seetaan yow ngay gagner? Loolu yaay xool. Bu fekkente ni maanaam seen YouTube créer ko rek nga gagner xaalis, wala sax bu fekkente ni yow mii mënoo créer li nga xam te ni moom mooy seen YouTube, man boo ma jëlee PV da ngay fay, mais dinaa la créer seen YouTube, moo xam motivation, développement personnel, seen IA, histoire en wolof, yépp mën nañ la ko créer, defaral la ko comme ni nga ko bëggee, te li ngay fay du seer. Kon nag boo jàppee ni YouTube amul xaalis, jàppal ni yow li ngay seetaan yaa ngi perdre sa temps. Salaamaaleykum ba salaamaaleykum sama gars yi, c'est Moïse. Namm naa leen, vidéo gëj na dugg, mais du woon dara parce que dañoo nekkoon ci yeneen chaîne wala yeneen liggéey yoo xam te ne ñu ngi koy liggéey ci YouTube. Ñoo leen nuyu nag, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax nag balaa dara bu leen fàtte aimer vidéo bi, di leen ko aimer. Moo tax YouTube di ko defal promouvoir vidéo bi di dem, moo tax YouTube di xam ne vidéo yi am na solo. Di leen aimer vidéo yi te bu leen fàtte di abonné. Abonné yomb na ak aimer. Gars yi nag, comme ni ngeen ko gisee si titre bi ak miniature bi, tey jii dañuy waxtaanee li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage. Te tamit di leen fa joxe trois astuces yoo xam te ni ci 4000 heures de visionnage yi, mais benn bi rek lañ leen mën a wax. Beneen bi nag, yeneen ñaari nag, ku ko bëgg xam loolu mën na ni c'est payant parce que du lu ñuy wax privé. Ñaari méthodes yi nga xam te ni dafa gaaw a matal li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage, boo ko defee loolu soo ñu jëlee dinañ la jox astuce bi, mais c'est payant, c'est pas gratuit. Bàyyi leen chaque jour ngeen bëgg di gratuit gratuit, mais benn bi dinañ leen ko wax fii nii ci balaa vidéo bi jeex. Mbokk yi nag, li nga xam ne ni moom mooy 4000 heures de visionnage sonal na gars yi. Gars yi bëgg nañ ko trop matal li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage, parce que dañuy gis ni seen abonnés yi day gaaw, mën nañu am ay abonnés yi gaaw, mais mënuñu am ay heures yu gaaw, parce que 4000 heures de visionnage moo demee noonu, nekkul lu gaaw, lu yéex la. Mën nga ko sax am si un an wala balaa nga koy am sax mu romb un an, parce que 4000 heures de visionnage, ma fàttali leen ko, day dépendre si li nga xam te ni moom mooy vues yi nga xam te ne si la nit ñi di vues seen ay vidéo. Te vues yooyu, maanaam bu dee ay vues yoo xam te ni nit ñi dugal ngeen ay vidéo, ñu toog di seetaan vidéo yi ba vidéo bi àgg, vue boobu mooy compter li nga xam ne ni moom mooy benn heure di commencé dem. Kenn ku nekk rek vidéo bi nga seetaan, bu dee vidéo bu gudd day compter heure de visionnage. Di leen fàttali nag vidéo kat li nga xam ne ni moom mooy ku bëgg am 4000 heures de visionnage, surtout astuce bi ngay gën a fonk mooy du dugal ay vidéo yu gudd, surtout longue vidéo, les longues vidéos, vidéo yu gudd 10 minutes jëm kaw. Di leen fàttali tamit ni heure de visionnage, man ngay dugal ay vidéo yu gudd te doo am ay heure de visionnage. Xam nga lu tax? Parce que est-ce que vidéo yu gudd yooyu ngay dugal, nit ñi ñu ngi koy seetaan bu mu jeex? Est-ce que tamit vidéo yu gudd yooyu ngay dugal intéressé na nit ñi? Loolu tamit jar na posé wu nga toog nga xool, nga posé wu sa question. Parce que ñu bëri dañ may laaj ndax 4000 heures de visionnage lan moo koy maye. 4000 heures de visionnage dara maye ko lu dul maanaam dugal ay vidéo, vidéo yooyu ngay dugal muy am ay vues, vues yooyu mooy compter ay heures de visionnage. Te ñu bëri dañoo jàpp ni ñoom même bu ñu dugal ay vidéo yu gudd rek dañoo war a am ay 4000 heures de visionnage. Te fàtte nañi 4000 heures de visionnage si vues yi lay dépendre. Mais da ngay gis ko xam ne day dugal ay vidéo 20 minutes am ay 5 vues, 6 vues, 7 vues, 8 vues, jàpp ni war naa mën a am 4000 heures de visionnage. Non, non, demeewul noonu. Fexe leen ba vidéo yi ngeen di dugal intéressé nit yi, ak lu mu gudd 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 nit yi mën fa toog di ko seetaan. Loolu moo lay may loolu li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage. Xanaa xamoo lenn, benn vidéo képp bu 20 minutes mën na intéressé nit ñi, benn vidéo boobu rek matal li nga xam te ni moom mooy say 4000 heures de visionnage sans beneen vidéo. Loolu nag li la koy may mooy nga travailler say vidéo, def taamu thème boo xam te ni, maanaam taamu thème boo xam te ni yow thème bi intéressé na ñi nga xam te ni mooy dëkk boobu nga suivre, moo xam France, Indo, Sénégal, foo choisir, mais taamul thème boo xam te ni ñii dinañ ko seetaan ba vidéo yi jeex. Loolu mooy li nga xam ne dalay mayloo, dalay gaaw a mayloo 4000 heures de visionnage. Beneen bi tamit mooy li nga xam te ni moom mooy ay vidéo yu gudd. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg def ay 4000, am 4000 heures de visionnage pour monétiser, doo leen dugal ay short, da ngeen di dugal li nga xam te ni moom mooy ay vidéo yu gudd, 10 minutes jëm kaw. Vidéo yi bis bu percé da ngay daal di gawal matal li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage. Te bu leen fàtte nag, balaa ngaa matal 4000 heures de visionnage, day fekk vidéo yooyu nga dugal nit ñi intéressé aussi toog di ko seetaan. Mais nekkul ni da nga dugal ay vidéo yu gudd rek da ngaa war a matal 4000 heures de visionnage, demewul noonu. Vidéo yi ngay dugal, ndax vidéo yi ngay dugal intéressé na ma man mii di ko seetaan, ma toog fa seetaan ko ba mu jeex. Soo ma ko seetaanee ba mu jeex, loolu mooy gaaw a matal li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage. Loolu mooy astuce bi nga xam te ni mën na leen ko wax en publiquement, parce que nekkul ni lépp la ñuy wax en publiquement. Mais li ma lay wax, astuce bi ma lay ñaax pour yow mi bëgg a matal li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage, astuce bi ma lay wax pour nga gaaw ko matal mooy del dugal ay vidéo yu gudd.
Del sonn ci montage vidéo yi, di ko monter ni mu waree, di ko def ni mu waree. Na montage bi rafet, na montage bi intéressant, na thématique vidéo bi intéressant. Fexeel ba nit ki su duggee dina seetaan vidéo bi ba mu jeex, du dugg rek génnaat. Loolu soo ko defee, di nga matal 4000 heures de visionnage si lu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu mooy astuce bi nga xam ne ni mën nañ leen ko wax en publiquement. Yeneen ñaari astuce yi nag, ah, mënuma la ko wax en publiquement. Da nga ko bëgg a xam, man nga ma contacter, c'est pas gratuit nag, dama la koy leeralaatal. Mais yooyu tamit ñaari astuce yoo xam te ni yu gaaw la ci maye 4000 heures de visionnage, maanaam saa nga am ay vues yu bëri, maanaam saa nga compter ci nit ñëpp, nit ñi toog di seetaan say vidéo, mais am na ci looy jëfandiku pour mën a matal 4000 heures de visionnage sans maanaam ngay compter ci ay vues wala sans nga ngay xaar nit di xool say vidéo ba xam intéressé na leen wala intéressé wu leen. Loolu yeneen ñaari astuce la. Yooyu nag mënuñ ko wax en publiquement. Yow mi ko bëgg a xam, contacter ñu, après dinañ la wax li nga xam te ni moom mooy 4000 heures de visionnage yooyu, astuce yooyu nan lay demee. Di leen fàttali nag, bu leen fàtte, semaine bii di ñëw wala semaine bii ñuy dugg balaa Tabaski, incha Allahu rabbi, dinañ commencé vidéo IA yi, maanaam vidéo yi nga xam te ni moom mooy IA yi, comme façon vidéo yi ngeen gis wala façon vidéo yi ngeen gis. Dinañ ci commencé vidéo, ay vidéo IA, parce que bëri na ñoo xam ne dañu koy laaj naka la ñuy defee vidéo IA yi. Loolu lu simple la, lu simple la. Dinañ ci commencé def ay vidéo. Bul fàtte abonné, like vidéo yi, te ngay toog abonné ci chaîne bi, te xam ni en wolof la ñuy wax, te lépp lañ lay jox, bépp astuce, dañuy tontu commentaire, dañuy ku ñu envoyé message dañ lay tontu, parce que loolu lañ bëgg, ngeen gañe xaalis ci YouTube. Di leen fàttali nag, vidéo IA yi ñu ngi ñëw, abonné wu leen. Loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy vidéo bi. Di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Jaar jëf, abonné.